Waaye man loolu laa dégg.
Allez, bismillah Yérim.
D'abord, ci démocratie, activiste kenn du ko jël di ko tëj kaso. Loolu moo amul sens, c'est-à-dire muy Sëy, muy Guy Marius Sagna, muy Taal, muy nu mu tuddati, Karim Xrum Xax, et cetera. Loolu ça fait désordre. Tu comprends? Jël activiste di ko tëj kaso.
Yérim, loolu baal ma, mais sa xalaat la rek.
Waaw, bàyyi rek, waaw, non, dama.
C'est vrai, moo tax man élégance politique la mën nekk.
Non, dafa am, non, même dul dara sax. Démocratie dafa ànd ak ay contraintes. Tu comprends? C'est-à-dire boo nee da nga bëgg a bâtir une démocratie, dafa am yoo xam ni faaw nga dëgg sa tànk, passé ko, dépassé ko. Parce que déjà activiste yi, même boo ko jëlee tëj ko kaso, du yàgg, pression yi mujj am nga bàyyi ko. Donc amul sens ngay indi coow di jël nit ñi di leen, c'est pas important. Ba pare, Sénégal dañu war a bàyyi di judiciariser lépp. Man par exemple, bi ma nekkee Jeune Afrique, porté nañ ma plainte ba tay tribunal de France, mais da ngay ñëw, juge bi teg la, teg ki la porté plainte, ngeen wax. Am na yoo xam ne nii sëñ bi ay kaso yëpp xaju ci acca yaa après ngeen doxal ko. Donc am na lu bari loo xam ne ay affaire opinion, ay affaire expression, affaire activisme, yooyu jaratul ay tribunal ak ay tëj nit kaso.